Waaw, dañu ne élection la ñu nekk. Képp koo xamante ne nii woote nga ne nañ ko boycotté, mel na ne yow mi Macky Sall ngay jàppale, kum ci mënti doon nag, parce que nag parti au pouvoir jël na toutes ses dispositions, inscrire na ay nitam, jox na leen ay kartam. Ñu boycotté du leen tee dem voté ji, ñu voté dinañ dem voté ji. Donc pourquoi ñuy boycotté? C'est pas une attitude responsable, duñ ko nangu. Na Sénégalais yëpp génn dem voté ji. Bu ngeen voté wul, kenn bu mu fi taxaw di xuntu, parce que nag vote moo koy faj, incha Allah rabbi. Bu kenn nangu ñu naan ay sàcc nañ ko, élection yi kenn mënu ko sàcc. Képp ko voté, sécuriser sa vote. Élection yi nit mënu ko sàcc. Li nit mun def kay mooy foqati ko, te loolu beneen débat la. Ñu ngi leen di woo ci wàllu askan bi le 21. Bu ngeen ñëwee, buñ ci noppee ak candidat yi nag, su boobaa Y'en a marre dina wax nag naka lay demee ci élection yi ak lan lañ ci war a def. Waaye fi mu ne nii, na ñëpp ñoo ñu dem voté ji, incha Allah. Loolu mooy mot d'ordre bi.
Yes, importance solos wàllu askan wi mooy xew-xew bu mujj ci xew-xew yi Y'en a marre amal ci at mi yëpp, ci depuis 2012, ci processus électoral bi, ci ni ñuy organiser élection bi. Bi ñenn ñi parti d'opposition yi wala yeneen société civile yi tànne am nu ñuy liggéeyee, mouvement Y'en a marre dafa tànn askan wi, jëm ci askan wi ci gox yëpp, di waxtaan ak ñoom pour suuxat démocratie, pour dundal ko, xamal leen lan moo war a doon taxawaayu citoyen. Donc wéyal liggéeyam ci ñaax askan wi, surtout ndaw ñi. Ci biir loolu ñu gis ni bi Macky Sall dogoo ak diggéem 5 ans, 5 ans lay def, ne 7 ans lay def, convoqué référendum, Y'en a marre dafa jël position ne àndul ci loolu leen, ne non, dem référendum, pousser Sénégalais yi pour ñu woote non. Bi ñu également bëggee woote loi bi ci parrainage bi, Y'en a marre dafa génn ci mbedd mi ànd ak askan wi, donte parrainage bi mujj na jàll, mais gis nañ tey li parrainage bi jur. Di wax ni boobu ba léegi Y'en a marre mu ngi topp yoonam te wàccu ko benn yoon. Ñu continuer dem ci li nga xamante ne mooy campagne parallèle. Campagne parallèle boobu sax bi ngeen boo leen seetloo déjà bi ko Y'en a marre tàmbale pour wàññi doole Y'en a marre. Y'en a marre ne du fa yem, parce que Y'en a marre li muy liggéey xaalis soxlawul xaalis pour mun koo def, parce que am nañu ay baat yu forte yu mel ni ñoom Simon, ay woykat lañ, yu mel ni ñoom Kilifa, ñoom Caat waa kër gi, dégg ngeen seen morceau boobu, ñoom Fou Malade, ñoom Jili Baxdaad waa Fuken Kuk ak ñeneen ñooñu, ak journaliste yu xarañ yi bokk ci mouvement bi ak liggéeyu esprit Y'en a marre yi ci gox goxaan yi. Donc Y'en a marre wéyal di programme parallèle boobu. Ñu ne nag Y'en a ñu toog waxtaan ne élection yi lan moo war a doon taxawaayu Y'en a marre. Ñu ne suñu taxawaay mooy comme que askan wi kese moo ñu ñor, te askan wi boobu ba léegi ñu ngi yuuxu ku leen wàllu. Ñun du ñu yuuxu wàllu, dañ naan wàllu askan wi, maanaam li askan wi moom, la part du peuple ci tubaab. Li askan wi moom mooy lan? Donc candidat yi ku ci nekk yaa ngi dem Fuuta, di dem Ziguinchor, di dem Tamba, di wër Sénégal yëpp pour daje ak say militants, daje ak say soppe, wax li nga xamante ne moom mooy sa programme. Mais ñu ne ñun nag am na ay Sénégalais yi nga xamante ne féetewuñu ba benn boor, bokkuñu A, bokkuñu B, bokkuñu C, bokkuñu D. Sénégalais yooyu la ñuy woo place de l'Obélisque ci programme bu tudd wàllu askan wi. Programme boobu nag niñ ko tëggee mooy dañuy defar ay bâche yu mag a mag yi nga xamante ne dañ ciy wax li fi jógewul, créer beneen bâche bi nga xamante ne dañ ci wane proposition yi nga xamante ne moom la Sénégalais yi nam ñu jiitee leen ko pour candidat bi nga xamante ne mu ngi waaj a ñëw. Beneen occasion bi mooy dina dimbali candidat bi mu toog, journaliste du ko laaj, mais mécanicien bi moo koy laaj. Dina dimbali candidat bi, jaaykatu jën bi ne ko: "Waaw, yow mii nangam nee nga lii ak lii, waaw, yow boo ñu jiitee fan ak fan nga ma jëmee? Man lii ak lii laa yaakaar, loo xam ci lii ak lii?" Donc mu nekk benn interaction ba maanaam benn waxtaan bu direct diggante candidat yi ak effectivement ñi nga xamante ne ñoom faruñu fenn. Li ci leneen li mooy ci niñ ko commencé doxalee, daje nañu ak ñeenti candidat: Ousmane Sonko ak coalition am, Issa Sall ak coalition am, Madické Niang ak coalition am, Idrissa Seck ak coalition am. Ñi nga xamante ne nag ñoo féete ci nguur gi, yomb ñoo jot, def nañu ay jéego, bind nañ ay bataaxal, woote nañu, mais xaddi wuñu benn yoon, parce que yaakaar nañ ni pour rek mën a taxa tëddee njaaxaanaay, ñëpp lañ ci war a boole pour bañ a am péete muy kujje gi Ak ñi nekk ci nguur gi ñëpp la ñu invité pour ñu bokk ci programme boobu, parce que ku ci ne ci ñoom mu ngi naan askan wee ma ñor. Donc ku askan wi ñor, su bés boobaa jox nañ la occasion pour nga teew foofu le 21 avril, mu ne ma le 21 février. Man dama gaaw ci temps bi parce que man je suis un peu en avance. Le 21 février, incha Allah, di woo Sénégalais yëpp fu ñu munti bokk, surtout ndaw ñi ak jigéen ñi, parce que seetlu lu tax ñu taamu ndaw ñi ak jigéen ñi mooy jigéen ñi la ñuy jiital, ñuy tàccoo ko, fecc ko, woy, jox leen ay xartum ak yooyu. Également ndaw ñi aussi ñoom la ñuy utiliser, ne leen yéen seen xalaat amul benn solo, ñëw leen ak seen doole. Mais ñun bi yoon dañ na ndaw ñi ñëw xelli seen xel, wax seen xalaat, ñu jàkkaarloo ak askan wi, jàkkaarloo ak candidat yi, pour que ëllëg képp ku mën a yore réew mi ni nga koy jiitee du ñu bett dina, parce que Wolof Njaay dafa ne xoddeeku balaa lakkale.
Njiitu réew ma woon maître Abdoulaye Wade oo ngir ñu jalgati rek jongante yi nga xam ne salfaañe jongante yi nga xam ne ci lañ jëm, ban lan moo ci seen taxawaay?
Dama ne li Ablaye Wade woote ci ni ko caat tënke mooy ak ñun niñ ko comprendre mooy dafa mel ni ku bëgg a woo Sénégalais ci boycott. Ñun yaakaar nañ ne nag Ablaye Wade ak xarañaayam ci démocratie ak bëgg réew mi ñemewul woo ndaw ñi ci loolu, parce que woot dafa am solo trop. 2012 ndaw ñee woote, li leen fi naqari jóge fi. 2000 ndaw ñee woote, li leen fi naqari jóge fi, parce que quand même ndaw ñi ci lim ëpp nañu xaaju population bi. Donc ndaw ñi dañu war a bokk ci processus bi jusqu'au bout. Ñun nag jàpp nañ ni ay weeri léegi nag du ñu yegg si ba fii na ndaw ñi déet, affaire bi du woot, génn ci mbedd mi la, taal pono yi, déedéet. Dëkk bi dëkku jàmm la ak salaam, dëkk bi dëkk bu baax la, dëkk bi ñun duñu guerre civile, duñu xuloo, duñu xeex. Dañuy woo ñëpp, incha Allah, ñu célébrer démocratie, feccal ko ndaw rabin, feccal ko gumbe, feccal ko wango, feccal ko yeela, parce que loolu dafa am solo trop. Démocratie la ñuy célébrer. Li tax ñu koy célébrer mooy loolu mooy woyu réew mi, te loolu dañuy wéyal di ko suuxat, parce que loolu moo si suñu responsabilité. Donc ñu ngi ñaan maître Abdoulaye Wade effectivement ci loolu muy wax noonu, mu na delloo si xelam, delloo si ay militants am, parce que meilleure manière bu mu mën a xeexee ak nguur gi mooy effectivement wax na ndaw ñi wote ji. Mais bu demee ba wax wax bu demee nii, dafay indi jiixi jaaxa ci biir xelu askan wi. Donc aussi yaakaar naa ni sax Sénégalais yi am nañ maturité bi nga xamante ne 2012 bi fi gars yi wootee boycott, Y'en a marre dane déet, te pourtant Y'en a marre 2012 lu am solo la fi liggéey, moo ko xeex ba ci diggu yax ba. Y'en a marre nag bi ko xeexoon ba ci diggu yax ba, te xam ni ndam li li ko indi moo nekkoon carte électeur yi. Y'en a marre mooy woowaat askan woowu, surtout ndaw ñi, Géejawaay, Pikine, Caaroy, Yëmbal ba Xodo ba Guinguinéo ba Ginnaaw Raay ba Kumpentum ba Malem Hodar, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw defaraat seen taxawaay pour vraiment woote ci jàmm ak salaam, parce que jàmm moo gën ay.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Mooy lu extra la wax tamit, ñu wax ko ci affaire boycott bi. Xam nga dañu expliquer ne dëgg la, am na ñu wax ne élection yi dañ ko war a boycotter. Loolu mooy position tey bu Parti démocratique sénégalais ak Abdoulaye Wade. Loolu mooy seen position tey. Man bokk naa ci ñu gëm ne position bi dina évoluer. Bokk naa ci ñi nga xam ne aussi su ma moom occasion wu ja toog Abdoulaye Wade ñu waxtaan, dinañu ne ko ngir suñu démocratie bi dem na ñëw ñu voté ci, parce que gëm naa ne tôt ou tard aussi position bi dafa lay fa lay mujjee. Ndax la ndaxte tey jii boycott boo ko déggee tey jii dafa mel ni dafay arranger camp wu pouvoir bi lay arranger. Ndax la ndax Macky ni ñu ko seq, bu ñu fàtte ne élection 2007 yi, législative 2007 yi, moom moo nekkoon doon nekkoon directeur campagne yi, moom moo jiite woon sax liste Abdoulaye Wade ci législative yooyu, te terewu ko woon bu opposition bi boycotté mu ut majorité bu mag a mag dem Assemblée nationale ba nekk fa président Assemblée nationale, te dérangé wu ko. Moo tax sax ci référendum bi bu ñenn ñi waxee ne dañuy boycotté, Y'en a marre ne leen boycott bi du xel, nañu dem voté ji. Te loolu moo ñu mayoon ce nom historique nga xam ne pour la première fois en Afrique, lu ëpp lu bees ci Afrique, ñu ëpp askan dem référendum, quand au pouvoir on plébiscité ay 90 %, non bi dem atteindre plus de presque 40 %. Loolu dafa nekk lu historique ci Sénégal. Xëy na nit ñi dañ koy fàtte, mais ñun loolu étape bu importante la pour ñun ci suñu démocratie, ndax histoire jàpp na ne am nañ candidat bu ñu fal mu def référendum amul sax 80 %. Loolu histoire moo ko jàpp, tu vois. Loolu donc pour ñun pas bu mag la. Moo tax tey jii aussi duñu te aussi nee nañu ci élection 2012 yi bi ñenn ci kujje gi nga xam ne presque ñoo nekkoon ci biir M23 ne dañuy boycotter élection yi, Y'en a marre ne ko mënuma def daas fanaanal war a xëy génnee tey sama carte, nga ne ko damay ba nga ko boycotté. Ma ne la wax na ko sànq, mënuñu def campagne parallèle, wër fu nekk saafanteeg Sénégalais yi ne ndaw ñi pour ndaw ñi dem bokk ci yëf yi ni muy demee. Tey ñu ñëw ba fii ñu ne leen ñu ne duñu voté. Te stratégie de boycott boobu, boo ko seetloo, ki muy gën a arrangé mooy ki nekk au pouvoir, parce que ki nekk au pouvoir, ñi mu ànd ak dañuy aar seen position, ñoom de toute façon dañuy dem voté ji. Mais ñi nga xam ne nag ñoo war a mën a ñëw indi la contradiction, ñooñu bu ñu toogee jàpp seen loxo, loolu baaxut ci démocratie bi, parce que dafay gën demee door dañuy fal sax nit te fekk du am légitimité bi, mais am na légalité bi, mu def lu ko neex. Donc loolu la ñu wax ne bu ko defee dafay mel ni dafa arrangé le camp du pouvoir. Beneen pàcc bi ci laaj, je pense que répondre naa ko, non? Carte électorale justement, waaw, carte électorale bi dañ ne dañu xaar ba élection yi jege si ñu changé ko. Xam nga ñoom seen explication bu ñuy joxe, waxuma sax bu parti au pouvoir di joxe de, mais les experts techniciens wu administration bi dañu ne comme que dañu rectifié, dañu changé woon loi électorale bi à partir de 2014, ne léegi bureau de vote bi nga xam ne dafa ëpp 600 inscrits dañ koy tas, parce que bu njëkk ba dañ ko doon toléré ba 900. Ñu ne comme que léegi fu ëpp 600 inscrits dañ koy tas, créer yeneen bureau de vote yu bees. Loolu la ñu wax. Mais dañu ne buñ ko defee tey jii en quelque ci biir campagne bi mu ñu def ko, yan moyen le citoyen yi nga xam ne loolu leen touché am pour xam ne ñoom ci la ñu bokk? Xam nga man élection législative personnellement dal na ma, dama dem Kaolack di voté ji, bureau bi ma doon voté ñu ne ma fii nekkatoo fi, mais ma bañ a bàyyi rek, dem naa fu nekk, dem naa préfecture ci bés bi, dugg naa fu nekk ba mun a xam ban bureau lay voté, mooy ñu numéro 9. Mais sama yaay joo xam ne xamul ci élection lu bëri, moom dafa ñëw rek pour voter, demaat yeggali njaayam ma, mu ñëw ñu ne ko nekkoo ci liste yi, dafay dem këram toog. Te loolu dañ ko def ci zone yi nga xam ne dañu foog ne fa la pouvoir bi faible, fu mel ni Touba. Loolu lañu wax ne dafay indi doute, maanaam dootu indi ci confiance, wóolute ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk organiser élection yi tey jii. Mais ñun lan moo ci suñu taxawaay? Ñun waa Y'en a marre dañ ne ñun danañ continuer di sensibiliser pour ñi nga xam ne loolu daf leen a touché. D'ailleurs su esprit yi nekk Mbàkke, Touba yi dañ leen activé, nga xam ne ñi nga xam ne changement wu carte dañ leen changé seen bureau de vote yi, ñun danañ fexe ba jàppale leen ba ñu mun a dem, parce que da ngay dem waxu doo dem rek changer fi ngay voté, da nga war dem d'abord changer sa carte électeur. Te loolu ci 10 poste de police kese, d'après information yi jot, nga ko mën a defee. Mais ñun dañ fexe ba loolu ñu rendre ko disponible ci suñu réseau yi ak yëpp, ba nit ñi xam ne war nañ am nañ fu ñu war a mën a dem voté ji. Loolu moom moo ci suñu responsabilité, c'est d'informer, parce que ñun du ñu bàyyi. Ñun suñu slogan mooy il n'y a pas de destin forclos, il n'y a que des responsabilités désaffectées. Maanaam tëjuñu kenn fenn ndax kàpp ko fa sànni daf di kañ li nga mën a def nga war a def rek, li nga war a def def ko, boo ko defee rek yëf yi mën na soppeeku. Donc foofu la danañ continuer sensibiliser, mais ni ñu ko defaree tey jii dafa mel ni ñoom dañuy bëgg a fexe ba fu ñuy fort ñu gën fa fort, fu ñuy faible ñu gën fa faible, ñu fu ñuy faible ñu fexe ba élection bu fa am. Mais loolu ñun suñu responsabilité mooy bu ñu découragé loo nañu dem. Am na ñoo xam ne seen carte électorale, seen carte électeur ci ginnaaw, bien que bindu nañ, dañ fa bind yow waroo wote. Loolu bu la dalee, bul bàyyi, bul tàyyi. Boo ñu oowee wala nga dem DAF wala nga dem ci dis sa police yoo xam ñun sax xamuñu ko, nañ fexe ba xam ko, nañ siiwal ko. Dañ fa war a dem ñu rectifier la ko ci saa si, defaral la beneen carte ci même bés bi ñu lay jox beneen carte ndax nga mën a dem voter ci. Loolu moo ci suñu responsabilité. Ginnaaw bu ñu ko dénoncé, duñ dénoncé rek bàyyi nañ fii jeex na de, sàcc nañ ko bi, déedéet, dañ koy dénoncé, mais ba pare continuer nag di ut saafara si pour fexe ba askan bi mën a voter ji, mën a participer ci élection bi. Beneen question bi Diop posé sànq Sénégal Direct, nga ni Y'en a marre féetewul ci kujje gi. Loolu ñu bëri dañuy def confusion, parce que ñu bëri dañuy foog ne critique yi ñuy critiquer régime bi, dañuy foog ne dañoo contre kenn. Démb noonu lañu mayoon Abdoulaye Wade, régime bi fi nekkoon. Dañu nekk ci position bu contre pouvoir. Mu ngi mel ni journaliste buy bind def analyse am naan lii doxul, lii doxul, nga ne ko yow opposant nga. Non, non, loolu démocratie. Démocratie surtout ñu mel ni dañu am droit am regard critique sur la marche du peuple, du pays, sur la gestion des affaires publiques, ni ñuy doxalee réew. Ñun dañ ci am droit de critiquer, xool lu ci doxul, comme ni koy journaliste yi waxee, train bu nekkul à l'heure nga wax ko, du saa gën ne train yi yegsi wuñ heure. Loolu ñi bu yegsee heure am nañ ñoom nuñ ko mën a waxee, mais ñun li ñu intéressé mooy ñu def un critique, critiquer ngir mu gën a baax. Damay fàttali ne Macky Sall bi mu ñëwee pouvoir, invité ñu, bugguñu bokk ci nguuram. Xam nga lu ñu ko waxoon? Duñ bokk ci sa nguur. Xam nga lu tax? Parce que dañu bëgg di continuer di la wax ne lii baaxul ndax nga mun ko saafara. La meilleure manière bu ñu la mën a dimbali moo ñu taxaw di la wax dëgg, mu neex mu naqari, ñu lay wax dëgg ndax nga mun di jubbanti. Parce que ñun ñu lay ñooy ñu lay critiquer ngir Sénégal jëm kanam et non pas parce que dañ bëgg sa poste bi wala dañ bëgg a jël kenn teg la ko. Ñun faraluñu fenn. Léegi cette posture nag bi nga xam ne mooy tax ñuy critiquer nit ñi, dañ koy jaawale ba fu ne yëfu opposant la, mais du yëfu opposant. Ñun faruñ ci kujje gi bay dem di ànd ak kujje gi pour daaneel diw wala ñu bëgg a fal diw. Déedéet, ñun ay citoyen lañ. Citoyen nag da ngay mën a, bu la neexee nga bokk ci kuréel yoo xam ne di nga mën a di joxe sa regard, di wax sa xalaat, te bu fii doxul nga ne fii baaxul, bu fekkee fii baax na, ñoom am nañ ay moyens ñu waxee na baax na. Mais ñun li ñu intéressé mooy quand ça ne va pas, ñu dire ko. D'ailleurs moo tax suñu programme yi, on invite tout le monde. Buñ ñëwee baax na, buñ ñëw nañu def ak ñi nga xam ne jàpp nañ ne am nañ mën a waxtaan ak askan wi. Defoon nañ ko 2000, bu ko fàtte, parce que gis nga même programme Wàllu Askan bi bu nit ñi dañ koy fàtte, mais amoon na ci veillu élection wu ba ci législative yi, bu ñuy def plan doggali safurla deuxième tour, bu ñuy def doggali, dañ ci boo tàbbali woon Wàllu Askan Wi. Amoon na plateau bu mag bu ñu defoon ci ACTP à l'époque. Waaw, voilà, bëgguma dugg trop ci détails yi, mais ce qui est constant mooy que Y'en a marre, il a ses outils de travail. Ñun dafa am lu ñuy liggéeyee te boobu ba léegi ci la ñu sax. Léegi nag nit ñi dinañu yàqal saa su ne ci gal woo xam ne du suñu gal, waaye la ñu ca yemb mooy gal yooyu ñuy yàqal te bokkuñ ca, duñ ca lekk, duñ ca naan, danañ yëg des nekk ci suñu yoon. Macky Sall, nit ñi dañ koy fàtte. Waxuma dóor yi ñu fi dóor suñu ndaw ñi keroog lu mel ni 19 avril, waaye lu nekk ñu ngi koy teg ci suñu der bi, lu nekk fu nekk dëkkale nañ ñu fa, traité nañ ñu lu nekk, yàq nañ suñu der bi, dem nañ ba ci sëriñ si di fa yàq suñu der, lu nekk ñu koy yàq, mais teew ñu garder suñu ligne. Am na ñu ne woon sax tas na, jeex na Y'en a marre. Xoolal, toujours kilifaa ngi nekk ci ginnaaw biir bi, moo dafa xaw a tawat, moo tax mu des ci ginnaaw, mais on est toujours là, on est toujours là, debout. Li gën a extraordinaire, li gën a jafe ci Sénégal mooy ay ndaw yuy ànd 8 atu Yàlla ak xadar yi nu mu utee, ak bokk yariñ yi nu mu utee, ak vision yi nu mu wutee, ak jàng gi nu mu wutee, mais teewul ñu nekk benn dànk, nekk boobu ba léegi. Loolu dara gënu ko fort. Ak quel que soit alpha lu nit ñi mun ci di wax, ña ko sol ñu ngi fii, ña ngi ca jàpp, ña ngi taxaw bañ taxawoon démb lañ taxawee. Bu kenn sukkee ñu yëkkati, bu kenn demee ñu xëcc, ànd nekk benn, parce que Sénégal moo ñu ñor. Bu fekkoon ne ànd la boo xam ne dañuy ànd ngir suñu intérêt bopp, ku nekk di xëccu di ut loo ci am, comme ni ko nit ñi foogee ni, kon tas na bu yàgg. Ndax gis ngeen ñi nga xam ne ñu ngi ci parti politique yi nu muy demee. Mais on est là et on tient bon. Pour moi, c'est ça le plus important. On tient bon et on continue à tenir. Et inchallah ñu ngi woo Sénégalais yëpp ci programme Wàllu Askan Wi, ñu ñëw jàpp ci. Bu ko defee, bu ñu Wàllu Askan Wi ba ca ngoon nag, danañ defar, parce que boobu le 21 la élection yi, 3 fan a ciy des, dana am beneen déclaration boo xam ne incha Allah bu am solo lay nekk, ñu war ko def pour jëm ci élection yi ñu ñuy demal jàmm. Bu loolu weesoo, je pense que mën nañu.